Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag dañuy continuer ak yéen ci li nga xam ne mooy 12 times yi, def ko ci benn vidéo, maanaam exemple yépp ba mu leer, incha Allah, ci verbe yi nga xam ne ñoom la ñu ànd ak ak yu ñu warul ànd ak. Dañuy commencer ko ak li nga xam ne mooy nombre de temps yi. Bu ñuy xoolee ci anglais, dañoo am 12 times yi. In English, 12 times yooyu nag dinañ ko lire benn par benn, wax la type bu nekk ak verbe yi nga xam ne la war a ànd ak ak yi nga xam ne warul ànd ak ak ñoom. Maanaam trois types lañ koy def. Trois types yooyu, type bu nekk quatre la composé aussi. Ok, type bi njëkk mooy present, four present yi mooy quatre yi nga xam ne mooy quatre présent. Deuxième type bi mooy quatre yi nga xam ne mooy quatre past yi. Troisième type bi mooy quatre yi nga xam ne mooy quatre future. Léegi nag lii ci système bi rek nga mën a jaar ba nga xam ne temps yi duñu la réer ci anglais. Donc nga comprendre ko bu baax a baax a baax. Boo waxee rek sa xel dem ci beneen balaa muy jaxasoo ci sa bopp bi. Balaa loolu nag, di la fàttali nga abonné boo abonné ko ci chaîne bi. Dañuy commencer ak four present. Four present yi taxul mu jafe, nga xam ne temps yi dara dara nekkul ci problème lu dul daanaka bu njëkk bi rek. Bi si njëkk mooy present simple, deuxième bi mooy present continuous, troisième bi mooy present perfect, quatrième bi mooy present perfect continuous. Maanaam present simple kese moo amul bu mu nitoo, ndax present continuous, present perfect, bi mujj mooy present perfect continuous. Deuxième type bi mooy for past yi. Moom itam même ligne la ñuy topp rek. Da nga naan present simple nga waxoon, fii da nga naan past simple. Present continuous, fii da nga naan past continuous. Present perfect, fii da nga naan past perfect. Present perfect continuous, fii da nga naan past perfect continuous. Kon lan moo wuute fii? Mooy bale present la ñuy wax, bii past la ñuy wax. Bu ñu demee ba di ko consécutif, di nga xam ne ndeke dara wuutewul leen lu dul auxiliaire bi moom mooy jël temps bi, waaye verbe bi ak li nga xam ne mooy non temps bi du jël, duñ ci xamee temps bi. Ok, troisième type bi mooy quatre future. Moom itam fële ngay xalaat li nga waxoon rek, loo waxoon fële present simple, past simple, fii da nga naan future simple. Fële la waxoon past continuous, fii nga ne future continuous, future perfect, future perfect continuous. Maanaam present simple, past simple, future simple, nga topp lignement boobu. Léegi nag nañu dem jël benn exemple muy present simple, àndale ko ak verbe yi nga xam ne la war a jël ak yim warula jël. Heureusement moom mooy temps bi nga xam ne moom mooy type bi nga xamante ni verbe yépp am droit dugg ci. Ñu jël exemple benn bu mu ne "I am a student", mooy man élève la. I have a pen, am naa bic. I learn English, damay jàng anglais. I can write my lesson, mën naa bind sama leçon. Gis nga quatre phrases yi nii, bu nekk dafa am lu mu représenté. Bu ñu ne "I am a student", loolu I am auxiliary la. Gis nga auxiliary baa ngi ni. I have, I have auxiliary la. I learn, learn nag ordinary la, ordinary verb la. Waaye I can write, I can write kooku modal verb la. Te trois types yooyu moo am. Léegi nga xool exemple ni mu ko def nii, nga bàyyi ko xel bu baax, xool ko rek. Bi nga xam ne mooy green, mooy bu verte bi, moo composé de yële, muy I am parce que mooy to be, ci la bàyyi ko, ak I have. Bi nga xam ne mooy yellow bi mooy I learn, kooku ordinary verb la. Bi nga xam ne mooy I can, boobu modal verb. Bépp type verbe rek mën na dugg ci temps bii nga dégg ñi naan present simple. Bàyyi xel bu baax li may wax. Dañuy dem ci beneen exemple ci même present nag, mais exemple ci present continuous. Xam nga present simple lañ am léegi, léegi present continuous xam nga moo ci topp. Ñi xool present continuous nag, yan verbe la war a ànd ak. Ok, exemple ba léegi bu mu ne "I am sitting", mooy man maa ngi toog. I am having dinner, maa ngi reer, maa ngi nii di reer. I am, est-ce que war naa wax "I am kenning"? Déedéet, duñu wax "I am kenning". Kon si present continuous.
Deux types verbe yi rek la mën a ànd ak, soit mu nekk auxiliary verb to have, wala mu nekk ordinary comme sit, muy am sitting. Maanaam I am sitting, to sit, kooku ordinary verb la, moo tax mën na dugg ci present continuous, waaye can modal verb la, mënul dugg mukk ci present continuous. Ñu demaat ci beneen exemple ci temps présent yi ba léegi. Ok, xam nga ne present perfect moo nekkoon troisième type bi ci présent yi. Ok, ma ne I have told, waxoon naa. I have had it, loolu amoon naa ko. Est-ce que mën naa wax I have should? Should, déedéet, should modal verb la, moo tax mënuma wax I have should. Donc boo xoolee kon drapeau vert, jaune, rouge, des fois da ngay gis ne benn type bi rek la yëpp mën a ànd, waaye yeneen type yi ci topp yëpp am na loo xam ne da ci manqué. Donc told kooku ordinary verb la, moo tax mën na dugg ci present perfect. Had auxiliary verb la, mooy have past bi, kon mën na dugg ci li nga xam ne mooy present perfect. Wante should bi nga xamante ni modal verb la, mënul dugg mukk ci li nga xam ne mooy present perfect. Kon bul fàtte present continuous auxiliary ordinary modal verb du ci dugg, waaye present perfect ba léegi modal verb du ci dugg. Ñu dem ci bi nga xam ne mooy quatrième bi ci present yi. Ok, muy present perfect continuous. Mën naa wax ne I have been teaching, dama doon jàngale booba, wala ma ne I have been having lunch, booba dama doon añ. Waaye mënuma wax I have been musting, ndaxte must modal verb la. Donc modal verb du dugg ci temps présent yi lu dul present simple. Yaa ngi fàttaliku ci present continuous nangul foo na dugg ndax duñu wax canning. Ci present perfect nangul foo na dugg ndax duñu wax should, shoulding. Present duñu wax shouldn't. Ak ci present perfect bi ni duñu wax musting, ndax must ak should ak can ay modal verb lañu. Ñoom nag bariwuñu sax, mais nga bàyyi ko xel bu baax. Donc kon lii dina la jox exemple, dina la gën a leeral. Donc boo koy gis di nga xam ne lii la ñu war a ànd ak lu ñu war ànd ak. Léegi nag type présent bii nii xam ne quatre la: present simple, present perfect, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Type past itam noonu la, maanaam past simple, past perfect, past simple, past continuous, past perfect, past perfect continuous. Future itam noonu la: future simple, future continuous, future perfect, future perfect continuous. Lépp loo dégg loo xam ne auxiliaire dafa war a dugg rek du ànd ak modal. Moo tax exemple bi doy na ci yëpp, ndax bu dee temps yële na leen auxiliaire bi rek ngay changé temps bi mu nekk past. Bye bye.